Borom ndel bu rëy bi.
Waaw. Dangay wane ni yéen a moom Grand Yoff, yow Fouta, yow moom. Yow léegi coowal Grand Yoff nga bëgg téye.
Bari bari.
Bare yow. Zos ziar naa la doom day bari bari. Ziar naa la. Sama waa ji.
Bari bari.
Ay ja geem naka jàmm ñu bàyyi.
Bari.
Yow rek laaj toog.
Day zële rek. Bilaay yow. Bari.
Man sax bari dem woon
Ma ne ko bëri.
Bari bari. Zembere rek. Aw si sey nii pra bi. Benn dugtun la yor. Lu rëy. Dina yaa ngi dina baa ngi nii. Dina bu mag baa ngi nii.
Barki Yàlla ma ngay génn. Barki Serigne Bamba yow benn jàpp laa koy jàpp. Wallaahi benn jàpp laa koy jàpp.
Daba daba daba. Amisis ak Daba combat. Non, Amisis ak Daba. Mais nag
Daba naka ma gaan.
Ami Cissé. Ami Cissé, ka ma jox la Marème Naar. Eh, fan yii combat daa xew, ka ma jox la Marème Naar. Marème Naar dalay daan de, moo la mën, moo la ëpp doole. Jël Marème Naar.
Ami Cissé, Marème Naar laa mën yow.
Barki Yàlla, Marème Naar fan yii mooy toj dëkk bi.
Marème Naar bu ñëwee dañ koy zembere.
Ami Cissé da ngay daw.
Marème Naar bu ñëwee dañ koy zembere.
Ami Cissé da ngay daw. Non, Ami Cissé daw na.
Bu ñëwee ñun.
Ah. Bi ak
Maa ko mun. Maa naa ko dawal.
Ndiku am na combat. Ah, ñu daw nañ. Ami Cissé tapet la rek.
Ay ginnaaw raay yow ji booy dëkk Grand Yoff du ruux.
Eh, man daw ma combat de, man maa bëriwul, bëri bàyyi naa ko xale góor yi, bëriwul ma.
MMA la. Yow Ndiku sax am na combat.
Ouzin Keita ak Pawlish ñooy bëre. Ndiku ak kii ñooy bëre.
Bëriwul ma.
Combat boobu xañ nga si.
Jigéen du bëre, bëriwul ma.
Jël ndax bi. Caga. Kii xaw nga laa ko joxoon. Waaw. Fouta, looy créé? Fouta, li ngay créé lan la? Fouta, Zarko nga bëgg tëggal Balla Gaye.
Waaw.
Wala Eumeu Sène.
Waaw. Ñoom dañ ko war a jël, loolu mooy yoon.
Fouta, nee naa kër bukki ñàkkul coow de, te yow loolu nga nar.
Loolu moom dañ ko war a jël. Balla bu jëlul Zarko tàppet na.
Kon yow avance nga ñëw jox si Zarko wala lan la? Fouta, nu mu demee? Sakos bii lan la? Fouta, lan la coow li? Bari bari li ngeen di link lan la?
Waaw Baye nag gars yi wuy ma gars yi naka gars yi jël. Gars yi ku ko si jël na nga ragal. Bu ñu waxandee dëgg gaan, bu ñu waxandee dëgg gaan, instant yi mala suma waay dafa may booy chance ba sonn. Instant yi dañoo bëgg a dem si kaw jël roi des arènes.
Kon nag bu mag bi jël Balla Gaye.
Waaye déggoo ma ne naka jël waaye may ñu chance. Barki Serigne Bamba suñu magum daara la, nañu may chance mooy loolu.
Coow li antanu ma ko.
Doudou, dama ne la Balla Zarko mooy wax bi. Ñoom Aziz Baye.
Waaw, Baye Baye surtout Baye jox ma ko, Baye. Jëlal avance bi tëggal li Zarko Balla Gaye combat la. Aziz, Zarko Balla Gaye combat la.
Mais 20 000
indi ko, loolu mooy lamb ji.
Kon ñu tëj
dañuy may chance, may na Boy Niang chance, dafa may chance bu rek moom.
Balla lu muy ragal na jël avance bi, mais di déglu ay ñoom Boucher yooyu ñuy wax si el bi, ñoom duñu leen tontu, du ñu ak ñoom.
Dama ne la.
Du jël avance bi.
Dudu, billet yi xoola, billet yi bu mu egg sax Géejawaay. Billet yëpp fii lañ koy jëndee.
Noonu la demee.
Billet yëpp xoola, billet yëpp waa Grand Yoff fa koy jënd. Ñi gëj a dugg sax dañuy xoola, ñi gëj a dem stade sax dañuy dem. Stade waa Grand Yoff rek fay ne, maire yeeg ñëppay dem.
Noonu la demee nag.
Alliance Simba.
Allo.
Ah waaw, yow tamit la mooy Simba? Simba Zeko du kii la waay yow, Miki la waay yow. Fii César bi moo fi nekk yow. Ah mooy Simba, ah mooy Simba.
Waa bari bari.
Waaye déggoo ma gaan, instant waa Grand Yoff gaan roi des arènes la ñuy jooy. Te sa waay dafa may booy chance ba sonn. Dafa may gars yi chance ba sonn, booy chance ba sonn, ba booy yi ruux instant yi nii. Dañ ko jox grand yi, comme bu ñoom ñoo ne grand sa waay du jël ay morom, dañ ko jox grand yi. Instant yi si grand yi la dese, yàquwul si moom de. Si grand yi la des, nañ ko may chance am mu bëree.
Borom bopp si ndax bii ak Balla Gaye. Kii boppam bu ñaaw bi. Waaju dof bi kii. Kii Balla Gaye du ko jël. Doo ma ko.
Boy Niang sax du ko may chance nga naan du ko jël, lan moo tax du ko jël? Lu la nga ne du ko jël?
Balla Gaye daa ragal waaji.
Saa yow. Ñam nga ñi ña booy ñaaxee ñam ñu. Kay ñam ñu.
Mais lan moo tax ngay dem ba koñom di ko menacer di ko.
Sens rek pour ñu mayuñu sens.
Mais loolu day tax mu gën a ragal Zarko.
Waaw, mais man ragal Balla du ragal de, moom kii la nu mu tudd Simba la.
Boucher moom interdit ko Grand dootu fi dugati yow Boucher yow. Li nga wax fii doo fi ñëwati.
Kii doo fi ñëw kay.
Boucher yow moom doo fi ñëwati yow.
Kii mooy Grand Yoff kii.
Doo fi ñëwati yow Boucher yow.
Kii mooy Grand Yoff, lu leer laa lay wax. Mooy suñu mag ñun ñëpp, kii lu mu wax moom la ñuy def. Ku mu ne du fi teg tànkam du ko fi teg. Foo fekk foo dugg doo jaar Arafat, doo jaar FC, doo jaar Patte d'Oie.
Boucher mënatuma si dara.
Fenn la fiy jaar.
Baye Ndiaye Grand Yoff la.
Baye Ndiaye Grand Yoff la dëkk, ndax foire la dëkk, te foire ku ne foire ne Grand Yoff.
Kon ñoo ko dalal nag.
Kon Baye Ndiaye fii lay far sax.
Xam loolu mais force la sax. Waaye suñu bos la de.
Mais Zarko, su weesoo loolu, li ngeen def dafa rafet. Yéen yéenay Grand Yoff, yéen yéenay nagu magu Grand Yoff yi tey. Ku ne bu Fouta Production ne Zarko, ku ne Zarko ne Papa Bari Bari. Li ngeen def dafa rafet. Ñu ñëw fekk leen ngeen toog di waxtaan seen biir. Lan la réew nii lay doxee wala quartier nii lay doxee? Exemple bi fan ngeen ko jëlee Fouta, avant ma ñëw si mbër?
Waaw, xam nga Zarko suñu mag la, moo ñu jiitu si làmb. Ñun ñëpp dañ ko doon supporter, di sonn si ay bisam, bugg ko. Tey bu xale yi demee ba bugg làmb dugg si di bëre, Yàlla ak moom la. Comprendre nga? Man it Yàlla dugal ma Ma ñëw di tëgg, xam nga, dooleel booy yi, jàppale leen.
Maram naar mi.
Ñun amuñu lu dul moom. Tey ñun moom mooy suñu champion tey. Tey boo limee Grand Yoff, koy njëkk a tudd si mbër mu mag.
Wallaay dëgg la.
Moom la fi Yàlla teg. Loolu nag dañ ko koy nangul.
Mais Fouta dëkk boo dem day bari coow. Mbër yi neexoowuñu. Te dañuy nëbbu. Dañuy nëbbu rek te Yàlla rek tax. Dañuy wane ni ñu koy waxee film ko boy xaw ma jaar fee.
Indo dawal ko boy.
Damay loolu amul fii ci Grand Yoff. Da ngay gis Papa Bari Bari lu mu néew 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 ñëw fekk si magam Zarko. Ñoom boîte vocale si wet wi, mbër yu ndaw yi si wet wi. Loolu fan la, lan la?
Jambal fu jambal fu.
Yow ngóoloo jambal ku ne ñëpp, ñoom ñëpp a ngi fii.
Bàcc Seras léegi la woote.
Ba Seras.
Paa bi.
Ndeysaan.
Bilaay, li Grand Yoff la yow, maanaam ñun dañu bokk loo xam ne mënuñ ko séddoo. Ñun ñoo dàq Grand Yoff, moo dàq Sénégal, moo dàq ci àddina. Fii dafa neex parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Gis nga sama grand mu ngi noonu di
Kii kii man ak
Mais seen géwél bi tamit lu muy waaj a sañse dañuy foo rek.
Mi ngi noonu.
Non, man Grand Yoff daal.
Maanaam dafa xam luy duuf ci nag bi moo te du ko yàq. Grand Yoff xam nga benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Dañoo bëggante doon benn deret. Yee looloo tax lépp lu ñuy waxante rek dëgg lay doon. Man Papa rus naa ko xool di ko fen, moom rus na ma xool di ma fen, comprendre nga? Kon donc loolu rek cër la.
Mais Zarko, li nga wax am na solo.
muy moom muy keneen ak keneen.
Li nga wax dinaa si ñëwaat.
Ba booy bi di bëre dafa taal oto ñëw ba koñ ba. Yëkkati teraanga
Xaalis bu bëri.
Accur noonu waay.
Ay millions.
Dafa mel ni da nga ko sentir li mu bëggoon wax.
Waaw, loolu def na ko.
Parce que dama gis dinaa la dogaat yow it.
Noonu la demee.
Papa, dama gis Grand Yoff am na professionnel, ay milliardaires, ay millionnaires ñi ngi fi. Mais ñun képp ku si bëre, juróomu xale yi ñoom, juróomu Usumbale, juróomu Baaba, juróomu Moustapha moo lay neex ñu jox la ko. Pourquoi? Te loolu fii am na professionnel, am na lu ne.
Waaw, c'est le grand. Ñun grand, xam nga duñu xaar kenn si dara. Barki Serigne Bamba, maanaam duñu xaar kenn si dara.
3X.
Ñun fii booy ay jàmbaar lañu, ay bañkat lañu. Barki alxuraan, booy ñoom duñ ko cuub mukk. Ànd ak fii suñu benn suñu grand bi gaan Zarko, yow kenn du la wax Zarko. Sama combat bi passé, ñëpp xam nañ lu mu def. Booy doon bëre ëpp nañu sept xaw ma six.
Ku nekk la dem jox la xaalis bu bëri. Man ñëw na ba si man jëndal ma ay bolok, xam nga. Loolu xam nga ku yaa ma gën a xam. Mooy loolu, jàmbaar la ko waa barki alxuraan. Kii mooy suñu magum daara.
Kon ñu woowaat ñoom Ñu woowaat ñoom King Saliou.
si ginnaaw rek la ñuy topp.
Ñoom Ousmane Sarr, Formose Mendy.
Waaw, ñoom King Saliou, ku si mel ni King Saliou, xam nga. Ñoom ay jàmbaar lañ, ñoom Ñoom dañuy jàpp si combat yi rek.
leen di woo ndax booy non non non. Moom laa la wax, nañuy ñëw. Te xam ni fii la ñu dëkk.
Surtout King Saliou. Billaahi.
Fii mooy seen gox.
Billaahi.
Lépp lu ñuy wàlli yaani ñun fii am nañ ko.
Noonu la demee nag.
Woo leen ñu ñëw ñu jàpp si.
Ku si mel ni King Saliou, xam nga kooku moom chaque jour da siy jàpp.
Ndeysaan.
Saa yu ma amee combat, bu ma amul combat da siy jàpp.
Bëgg naa mu xamanteeg waa ji bopp si ndax.
Kooku damay ànd ak bopp si ndax ba si moom. Barke yàlla, loolu force la, billaahi.
Man xam la mooy sama tiitar. Lii sama tiitar, ma gis doomu Grand Yoff defal doomu Grand Yoff ba xolam sedd.
Ay dëkk la.
Man loolu dama koy tiitaroo.
Comme ni ma waa ji di def.
Du ma tiitaroo mbëru beneen gox. Man mbëru Grand Yoff laay tiitaroo man. Loolu noonu dama ci ñaan pro yi rek, ñoom ñëpp. De A à Z, ñi nga xamante ne ñu ngi zone 7B de Grand Yoff, nañu gëstuwaat Grand Yoff, nañu jàppalewaat Grand Yoff. Te jàppale Grand Yoff mooy jàppale jeunesse bi. Jàppale jeunesse su Grand Yoff, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw jàppale, surtout booy yi nga xamante ni bëgg nañ làmb, ñu ngi ci làmb. Du ma lim tur nag, ku lim juum. Ñëpp, képp kuy bëree, ñëw leen ngeen jàpp ci, dugal ci seen loxo, parce que làmb gox la. Te Grand Yoff nekk na gox boo xamante ni ci biir Ndakaaru waruñu ko tuutal. Ñun ñi nga xamante ni ñooy doomu Grand Yoff yi, war nañ ci taxaw bu baax a baax a baax, dugal ci suñu loxo, muy Formose Mendy, muy Cheikhou Kouyaté.
Lancel.
Cheikhou Kouyaté bi nga xamante ni mooy seen mag ñoom ñëpp, ah mu jiite ko.
Dip.
Ah Dip Dundu Gis. Ousmane Sarr. Ah ñëpp, ñoom Moussa Koné. Ñëpp ñu ngi leen, jeunesse bi ñu ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp ci, xam nga, ci bëre bi ñuy def. Ñoom Yves Baraye. Yves Baraye moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, parce que moom wax dëgg yàlla, quoi qu'on puisse dire, saa yu ñuy bëre dina def le tout ba déggante ak ñun te di mu ngi ciy jàpp. Buuba Sim. Xale bu ndaw.
Badara Kebe.
Ñoom Badara Kebe prési, ñoom ñëpp, maanaam képp koo xamante ne yow sentir nga ni, xam nga, Grand Yoff am na lu mu la defaral rek, ah nga la waay xoola delloo buum ca booy booy ba, ñëw leen jàppale jeunesse bi nga xamante ni bëgg nañ làmb.
Bilaay.
Buubu Si moom mention spéciale. Buubu Si, Buubu Si mention spéciale.
Bilaay dëkk.
Grand Yoff dëkk la de. Barki Serigne Bamba, am na bërë yu dëkk hors secteur, Grand Yoff lañu bëgg a yendoo di fanaane di fi defee.
Bilaay ay jàmbaar.
Dëkk la booy Grand Yoff, bu ñu màbboo laa la, bu ñu màbbee xañuñ fenn. Bu ñu dëggoo dem benn sëy, bu ñu dem dañ fay pëndal, barki alxuraane karim.
Dinaa ñëw si yow, Bour Gueweul.
Dégg nga de.
Mais waa ji kii di wax téléphone, soo waxee mu ne ma: "Duudu, yaay sama Mbodou Mbaye, yaay sama Bekaay Mbaye." Open press bu amee bu ba Papa Bari Bari danaan ma yaay dirigé point de presse. Lu am daf may woo téléphone. Xeebul nag sunu xam-xam, xeebul li ñuy liggéey, waaye dafay wane ni Grand Yoff moo ko ñor. Fuuta bu tëggee combat, ñiy tëgg combat bi, ñiy tëgg sabar yi Grand Yoff la ñuy jógee, waykat yi Grand Yoff la ñuy jógee. Ça veut dire que mi ngi doxal gox bi. Te damay toog des fois sama wéef jekki-jekki sone, du ma xam kan la, nekkate moom la. Te munoon na yem sama digganteeg moom, mais lu baax foog ñu koy wane. Yàlla dafa bëgg ñuy wane lu baax, waaye Sénégal dañu tàmm di wane lu bon. Te ñii ñu am ñun, man de kii mooy sama pro, mooy sama promoteur, mooy sama sëriñ, mooy sama lépp. Bour Gueweul, loo wax?
Buur, bul sori, nee naa la booy ànd àndal la ku ko mën, waaye booy fal falal gaynde. Xam nga lu tax? Kattan ga ak jom ja. Ñun Grand Yoff, bu ñu namee foo keneen ku foo da ngay yàq sa foo. Ñoo mën, ñoo ëpp doore, ñoo gën a bëri, ñoo gën a sakkan, ñoo gën a gore. Ca lëndëm ga ba muy lëndëm kërus, ñu nag Grand Yoff la woon ba tey Grand Yoff doon ay taax ñu koy sagoo di ko ndamoo. Ñu ngi ci woo Sénégal yëpp nag. Grand Yoff mooy foo ak ay doomam. Képp kuy takk ngemb di mbër, di amateur, di fan si mbër, ñëpp ñu ngi leen di wooloo ñu doon benn say. Ñun ñëpp ñu ànd foo ci suñu biir, waxtaan ci suñu biir, ndax Grand Yoff nag moo soxla. École dafa tëj, soxlawuñu benn xale di dem feneen di fooy wala di naatal xolam. Ñun ñëpp nañu ànd ci suñu ginnaaw champion yi. Baari baari mu ngi nii, ku ko xamul dégg nga ko. Addunaa koy tudd, addunaa koy waxtaane. Su bàkkoo mu neex, su jaagar jaagaree mu neex, su bëree mu neex, te am na feeling, am na ay feem. Di wax na nag Zarko, bés bi dañ ciy woo jeunesse su Grand Yoff yëpp, di ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp ànd ñu mànkoo doon benn say. Képp kuy pro doon Grand Yoff, képp koo xamante ni Grand Yoff lebal na la benn dërëm, donte ñaari nit doomi Grand Yoff ñoo la mës a topp dem stade, ñu ngi lay woo ci bés bi. Boo dee champion, takkal sa ngemb ñëw. Boo ñëwee stade ba di nga bëre, di nga ñibbi, di nga am loo yóbbaale sa kër, di nga jënd omo, di nga fóot say yére.
Lu ngeen di waaj?
Supporters yi dina ah.
Lu ngeen di waaj?
Li ñuy waaj lenn rek la, duudu soriwul. Képp koo xamante ni yaa ngi takk biir ngemb biir Grand Yoff, dañ leen a bëgg a boole ñoom ñëpp ñu ànd benn tàkkusaan foowee li nga xamante ni la kat mooy bëri suñu cosaan. Zarko dina fa bëre, Bari Bari dina fa bëre, boîte vocale dina fa bëre, Yaa ngi may dégg.
Vieux Ngolo.
Vieux Ngolo dina fa bëre.
Boy Grand
Dina fa bëre. Boy Grand Yoff yëpp a fay bëre.
Xanaa nga bañ.
Waaw, xanaa nga bañ.
Xanaa nga bañ.
Xanaa nga bañ.
Bés bi loolu la tudd.
Bés bi loolu la bu tudd, xanaa nga bañ. Ñëwal bëre.
Ñëwal foo.
Ñëwal ñu foo. Dina am way, dina am bàkku, dina am tuus, dina am ndaw rabin. Duudu, ah, bés la boo xamante nii nañ ci def nànk de bu.
Di ci woo géwél zone 7B yëpp.
Géwéli zone 7 bi yëpp.
Bàyyiwuñu kenn.
Bàyyiwuñu kenn.
Képp kuy autorité.
Waykat yi ñoom Khady Diouf. Ñëpp. Lamb séeréer bu kenn des na ñëpp ñëw. Ngoyaan yi nañu ñëw. Sang may sa ngoone Njaay bi la faali siga njari borom maami tafsir yi day ñëw.
Walaay.
Duudu, ku yeex ñàkk. Terrain Grand Yoff la ñu bëgg a jël, aménagé waat ko, def ko ba mu mel ni Bercy.
Ndeysaan.
Teg chaise yi, defar podium yi, taal lamp yi, géwal yi toog ñu waxtaane ko. Loolooy bés bi de.
Jërëjëf.
Bés baa ngi noonu.
Ndeysaan mbër. Fouta, kon ku yéex ñàkk la 4 août.
Incha Allah.
Fouta koo ciy woo?
Di si woo ñëpp rek, man sama DG rek laay woo, Ousmane Sy.
Waaw.
Mu ñëw jàpp si bis bi, bisam la.
Waa ju baax.
Waaw, waaju baax.
Waa ju baax te gore.
Te day waaj a yóbbu booy yi ñu dem voyage ñoom ñëpp, ñoom ak ñoom Zarko ñoom ñëpp.
Dégg naa loolu.
Loolu mooy yoon quoi. Wax dëgg Yàlla mu ngi si jàpp bu baax a baax, dem internet yi.
Ousmane Sy rek dañuy
Di ko si woo. Waaw, moom rek bis bi sax moom la ñuy delloo lépp.
Moom rek leen ko tuddee.
Moom kese.
Laa illah.
Bu safee Ndakaaru, Ousmane yaa tax.
Jàppal ma King Saliou.
Jasineer bu fi safee ba nit ñi di ko daaguwaale, Ousmane yaa xew, yaa tax. Bu dul woon yow ñoo nga ca Lagos ak Popenguine ba léegi. Kon nag yow yaa ñu yow nu mu tudd, yow yaa ñu transpondre ba ñu mën a doon ay banni doomi aadama ba nit ñi di ñu gis ci xew yi, dëj ak ngénte. Bu dul woon Ousmane borom jasineer yi dinañ gaaw a xew yi. Kon yàlla nañu Yàlla musal.
Yàlla nañu Yàlla musal.
Kon borom jasineer yi, bés bi sa bés la, yaa moom loolu.
Dafa leer. Yow nga ne kan? King Saliou.
Di si woo sama waa ji. Waaw, Ousmane Sarr. Xam nga di si woo Ousmane Sarr sama waa ji. King Saliou, yow maa lay woo, yow maa yow xamante nañ bu baax, maa lay woo. Ousmane si Jasneer moom tamit kenn bu moom day sonn si affaire yi.
Waa ju baax.
Baax a baax a baax. Sama combat yi day ñëw jàpp ay bolok yu bëri. Séddale ko booy, xam nga. King Saliou tamit sama waalo kooku moom mooy loolu. Yaa ma gën a xam, di si woo ñëpp gaan doomu Grand Yoff yëpp ñu ñëw jàpp si.
Dama ne la Doudou, kenn du King Saliou.
Waaw.
King Saliou jàmbaar la. Parce que ñun boo jàppalee papa, ñun jàppale nga ñu.
Walaay dëgg la.
Parce que moom bu ko defuloon ñun buñ ko amee wala Yàlla xam ne dañ koy def. Kon King Saliou, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di la ñaanal li ngay def nii Yàlla na gën a yokku. Buubu si Ousmane si, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci yow. Xam nga ni ngay jàppalee, ni ngay jàppalee Grand Yoff, ni ngay jàppalee papa, di ko jàppale ñëpp, di ma ko jàppalee man mii toog. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, di la ñaanal mu gën a yokku ci barki màggal gii ñu jëm. Ñu ngi waaj màggal gi nag.
Incha Allah.
Da am solo de.
Safar gi.
Safar gi ñu ngi waaj màggal gi de, dañuy màggali de. Waaw, lu mu neex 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 neex, dañuy màggali. Lu mu neex neex neex.
Noonu la demee nag.
Kenn du la wax.
Dañuy màggali. Ñu ngi koy waajal. Yaa ngi comprendre. Di sant bu baax a baax Ousmane Sy si initiative am bi. Di ko ñaanal nag Yàlla na eggali jàmm. Ba jël ñu Zarko vi Vieux Ngolo, Papa Bari Bari, yóbbu ñu ñu dem entraîné.
Waaw.
Demal fu may yóbbu sama rakk yi dem entraîné leen, ñu ñëwaat fii. Kon Sénégal bàyyi àddina. Su ma demee ay King Kong laa fiy indi. Sama billet Gambie laa ko yóbbu rek, sama fond bëriwul. Ma ñëw fii mu bëgg a lekk nit ñi ci làmb ji. Mais bu ma leen yóbboo fu gën a stable, ay King Kong laa fiy indi.
Noonu la demee nag.
Waaye King Saliou borom Arafat day xale boo xamante ni moom tamit mu ngi wane boppam bu baax a baax.
Waaw.
King Saliou day xale boo xamante ni am na ñam, am na bër te yóbbaalem kenn du ko fàtte ginnaaw. Kon King, bés bi sa bés la. Grand Yoff ak ay mbërëm ñooy foo, ñu ngi leen ciy woo. Ousmane Sarr, yow tamit bloc yi ak billet yi. Bëgg nañ xale yi sañse t-shirt yi.
Mais tamit
Hôtesse yi ñu ngi leen ciy xaar, ndax bu boobaa xaar suñu jigéen ñi Zarko yi dañ cee war a sañse.
Ñoom Marème Naar Junior ñoo.
Ñoom Marème a ngi noonu toog. Comprendre nga, ñëpp dañ cee war a sañse.
Ñoom Ami Ciss di dagg seen yaram.
Waaw, Cheikh Marème a ngi noonu, moom tamit ñu ngi koy xaar ci bés bi, ndax jour boobu noonu Marème da cee wane boppam, dina ñëw ànd ak grand ngaram, ànd ak ay xaritam. Dafa
Rek du garaaw.
Mais Monsieur le maire Madiop, wax bi lu muy neex neex, gars yi kenn waxul dara, mais ñu ngi lay woo ci bés bi.
loolu ma ca ndaam.
Waaw, le 4.
Le 4.
Moo jiite Grand Yoff sax.
Yaay suñu président ñun ñëpp. Yow ñu ngi la ciy woo quoi, nga ñëw jàppale jeunesse su Grand Yoff pour ñu jéem a avancer dem ci kanam. Lii nag initiative bi benn tour kese la, muy non aux violences, non au banditisme, non aux délinquance ci biir zone 7B, ci biir Sénégal lépp moo tax ñuy def lii. Parce que dañoo bëgg a wan ni suñu ay rax que ni nit mun nga am jaar-jaar, mais boo demee ba màgg war nga mun a xool weneen yoon woo xamante ni dina la gën a jëriñ ko yoon wi nga nekkee bi nga xamante ni da ngay sonal say waajur. Bu ñu xalaatee waajur yi rek war na tax ñu changer lu bari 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 bari.
Dëgg ci tànk yi lu bari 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 bari. Jéem a xoolal seen tànk yi, ndengeñ yaram yi. Yaa ngi comprendre? Liggéey ñàkk jëriñu doo lay Baye Fall Cheikh ndigal. Te ñun ñëpp ay jàmbaar lañu. Grand Yoff ay jàmbaar kese fi nekk. Di sant gër di gërëm ñëpp. Onon bandiraɓe kalpulaar men beltima no feewi. Ousmane Sy ko an tan men paadi. Sa gayni men gayni, sa gaynani men gayni. Sa ari men arat, sa arani men arat. Sa jaggi men jaggat, sa jaggani men jaggat. Eyo.
Waaw, Madiop, ah Madiop suñu maire, suñu papa, suñu papa, ñoo ngi lay woo si bés bi rek nga ñëw jàpp si bu baax. Billaay walaay taalaay, ñëwal jàpp si bu baax a baax. Mooy loolu, bés sa bés la, yaa ko am. Suñu père Madiop, ñëwal jàpp si bu baax. Waaw, big up, ah big up gars yi.
Waaw, léegi nag ñu ngi leen jox rendez-vous le 4 incha Allah ci terrain wu ASC Grand Yoff. Képp koo xamante ni mbër nga nekk doomi Grand Yoff, ñu ngi la ciy woo ci bés bi. ñëwal Indaale sa ngemb.
Borom Dakar FC Ousmane Sy.
Ousmane Sy lañ tudde bés bi, borom Dakar FC, moom lépp. Ñu ngi la ciy xaar ci bés bi ak mbëri Grand Yoff yi. Entrée bi nag incha Allah dinañ leen ko dugalal ci par YouTube, ñëpp dinañ ko gis ni muy demee incha Allah.
200% Grand.
200% Grand Yoff. Entente sportive bu football bi sax, joueurs yi ñu ngi leen di woo.
Lutteurs yi.
Ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Sportif, footballeurs yi, entente sportive.
Ñëpp.
Ñëpp lañ ciy woo. Ibrahima Dramé président, ñu ngi la ciy woo, nga ànd ak président Mamadou Ndaw.
Dramé, waaw.
Ngeen ñëw ci bés bi. Yéen ñëpp ñu ngi leen ciy woo.
Daouda Niang, joueurs yi sax dañuy ñëw.
Ñu ngi leen di woo.
Équipe bi.
Joueurs yi, capitaine bi Aliou.
Aliou.
Aliou, joueurs yëpp ñu ngi leen ciy invité.
Waaw.
Ndax yéen ñun li ñuy def nii pour yéen la.
Ndeysaan.
Comprendre nga, pour yéen après yéen bu ngeen paree seen ay rakk jël. Comprendre nga, kon ñëw leen ñu xool naka la ñuy def ba jéem a defar Grand Yoff ñun ñëpp ensemble, parce que ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ay ci le 4 la, bu ko kenn tardé, ah. Le 4 incha Allah ci terrain wu Grand Yoff ah. One love.
Saraba Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. Ah, diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd, dundal ko, fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko, dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam, karaw be cuir chevelu bi mën a dund. Am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw, sa karaw di nooy, dindi karaas yi. Huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim, ndaxte kat ñépp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. Am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger, day setal bopp, di ko dundal, di dundal karaw gi, karaw gi gën a rafet. Waaw, di dindi ay teeñ, dañ ak yu ni mel. Am nañu it pommade cannelle. Ah, jigéen ñi déglu leen de, ndànk laa koy wax ci suuf, duma ko wax ci kaw de. Day yokk hanche, di yokk ginnaaw, di yokk tamit dënn. Bu leen ko wax kenn. Am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose, di nooyal tuñ, crème lèvre cannelle. Chi ti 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 Saraba Bio 77
161 12 12, 77 161 12 12. Ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw, gën a féete xale, ëpp doole ci marché bi.
Nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.
Kenn du la tuutal